Bëree bëri nag ci borom barke yi. Xëy na am na ñu ciy laal, ñu bu mel ne sëñ Mbàkke Soxna Lo, da ngay gis ni ku bëggoon fas la moom si jëm boppam, te xëy na bokkutoon sax ci course gi bu fekkee juum ma. Mais yenn nit ñi bëree bëree bëri, maanaam da ngay gis ku Eumeu Sène par exemple, ay xaj la yor, affiché ko ba ñëpp xam ne ah, Eumeu dafa bëgg ay xaj.
Eumeu Sène am na fas.
Am na fas.
Tuddee ko Tay Shinger.
Mi ngi daw.
Plus de 2 ans la woon bi ma koy mujjee gis. Xam naa nag fas yi dawul, parce que boobaak léegi fas yi war na fee am 4 ans. Tuddee woon ko Tay Shinger, fas yi jotul daw si. Kooku ngay wax di sëñ Mbàkke Soxna Lo, gànkal Amadou ma Xuroja, nga xamante ni dawraas rek la yoon joojo joojo yoon dafa mu yendoo naa ni dafa bokk ci askan woo xamante ni bu buggul fas day jaaxal sax nit ñi, ndax Sëriñ Bamba maamam, wax naa la léegi nii la fas wi nga xam ne moom la amoon te fas wi tudd Ridwaan. Fas wi fi ni dëkk wee mu nekk ca boori booy dugg Tuubaa, dëkk ba tuddul Ngelamu de, melokaanu fas wi lañ jox dëkk ba. Nda boori Ndaamaat, waaw kay, foofa Ngelamu lañ koy woowee quartier ba. Te fas waa tax ñu koy woowee Ngelamu, waaye fas wi tuddul Ngelamu, fas wi Ridwaan la tudd. Nga xam ne kon fas am na barke. Moom it mu am sët boo xamante ni ah, li mu def ci course bari na, dees ko lim nag, rawatina sax moom buggul kuy tudd turam ci média. Moom lay bañ a tudd. Waaw, moom li mu def ci fas. Am na sax jamono ji may waxee ak yow nii ay fas yoo xamante ni France lañ juddoo di compétir France. Waaw.
Te borom Sénégal gi lañu.
Waaye fii la ne. Fii la juddoo, di xaritu Amar Bao, di xaritu Pape Sall borom Thiès, di xaritu turfis yëpp nag. Waaw, di xaritu turfis yëpp. Ne nii day traîner fas ba mu mën a daw, nga ñëw ni ko fas yu laa bëgg, mu jël may la. Waaw, li mu yor ci ay fas, xam nga ni fasu daw Arc de Triomphe ca Paris, nga fexe ba indi fi ndayam, day seede Yàlla, loolu du ay caaxaan. Nit ku baax la. Mbàkke la sant. Mbàkke la sant, ne ci course, nekk fii ci Sébi Ponty, di liggéey liggéey bu am solo ci wàllu fas. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom guddal fanam, ndax ñi ne ci course yëg nañu mbaax ak njàmbaar ak ngarmi gi ci moom, te mu koy jëmale ci course. Mu ngi ci sonn bu baax, te boolewul nag dara ki wax. Mbàkke Balla, ñoo ngi lay ziar bu baax.
D'accord Cheikh, tey fas yi nga xam ne ñu ngi koy importer France di ko indi fii, bu ñu dikkee fii ak climat yi, ñaari climat yu bokkul yi, ku ne xam ne Europe dafa xaw a sedd par rapport ak sunu dëkk yi nii, est-ce que loolu du am lu mu joué ci nekkinu fas bi?
Waaw, commencement bi dafay am sax lu mu joué ci ñoom. Moo tax bu ñu ñëwee fi duñu leen fi dawloo. Moo tax ñoom bu ñu ñëwee fii Sénégal duñ compétir.
Boobaa lu ñuy jariñ?
Non, bu ñëwee fii dañ leen indi fii, ñoom ñu nekk ay di produire, ñu doon ay étalon, ñu wutal leen ay jument, ñu leen boole ak ñoom seen doom yi di fi daw. Parce que boo boolee seddaayu dëkk ba ak tàngaayu dëkk bi, boo ko boolee ci benn fas, dafay mën a gérer climat bi. Doom yooyu noonu dinañ fi daw. Am na ci ñuy wax sax ni fas yéene bu ñëwee fii ñooy dàq daw yi fas, ndax seen sang bi ay pur sang la ñuy doon. Bu ñëwee fii dañ fiy fekk ay local ak demi sang ak sept huitième ak trois quarts. Kon ñii ñooy dàq daw, duñu leen fi dawloo. Waaye ñoom dañ leen di fexe. Moo tax loolu tamit maa ngi ciy gërëm bu baax Mbaye Diène Mbaye bijouterie mi ci mbaaw, nga xam ne bi fi Ablaye Wade di ne, Pape Diop nekk maire Ndakaaru, Mbaye Diène, Pape Diop daf koo boole woon ak jigéen ju baax ju ne Aminata Mbengue Ndiaye, mu nekk ministre de l'élevage. Ñu lëkkaloo mu ci liggéey liggéey bu am solo, di dem Europe di indi ay étalon ci dëkk bi ba fi suñu joon Yàlla tey jii. Mbaye Diène bi mu dikkee ak léegi nii defagul weer, te ay fas la jële jël Europe indi ko fii. Fas yooyu noonu nag, ñi nga xamante ni dañ cee bëgg, ku ci bëgg ci da la koy defal bon prix ci njëggu yomb. Am na ci ñoo xam da leen di may fas. Waaw, te loolu noonu bu amee, Mamadou Diané Diop bi nga xam moo fi nekkoon di chauffeur Ablaye Wade, moo dox relation bi ba mu ratax ci digganteem Ablaye Wade ak Papa Diop ak Mbaye Diène Mbaye. Moo tax Mbaye Diène it bi muy dee indi fas ba toll ci tubaarkàlla di distribuer fas yi, dafa jël fas yu ñuy wax Rapidosi, delloo ko njukkal Mamadou Diané Diop, may ko ko. Rapidosi boobu moo jur ñoom Mara yi nga xam ne ay fas yu tubaarkàlla toj nañ fi, ay ñoom Nogay. Lim fi am ay doom, bu ma ko dee lim émission bi tubaarkàlla moom it day xaw a kii.
Tey mën est-ce que mën nga ñëw famille bu nekk, maanaam Sénégal gi bu dee làmb, écurie bu nekk xam nañ ka sañca kañ ko tudde. Wàllum fas, écurie yi, fas bi borom kër ga, maam ja fa mu jógee, ndax mën nga am rat maanaam matali lépp? Xëy na wax ko dina jafe, waaye.
Waaw, xanaa ma maf ñand ko.
Waaw.
Loolu mbokk turfis yi dinañ xam li may bëgg wax, maf ñandu.
Maf ñand.
Waaw, te ji boo demee écurie Ibra Déggan Tanor, Bàcc Diop, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Maamam la duppee écurie bi. Fas bi gënoon a nekk ci xolam, Nogoy la, Nogoy Jóob. Waaye bi Nogoy retraité ba bàyyi daw ba daanu, dafa jël weneen fas woo xam ne Nogoy ko jur, muy Jaane, mu tuddee ko chauffeur Abdoulaye Wade bi ma lay wax nii, moom it ba léegi ci kóllëre. Ah, nga xam ne doomu Noble Père la, Noble Père doomu Zayten la, Zayten doomu Danzig, Danzig doomu Northern Dancer. Moom Jaane moom fas Jaane fas laay wax waaw. Tey jii nga ñëw écurie Lamba Faar, Amar Bao Junior ma fa ne di liggéey liggéey bu am solo ci wàllu fas. Nga xam ni professeur Bao bi ñu ko duppee ak Iba Kole Bao bi ñu ko jur ñoo bokk benn baay. Ñoom ñu def lu ne ci wàllu fas. Amar Bao tey jii yor relève bi di ko doxal doxalin boo xam ne bu ay waajuram dekkiwaatoon tey jii du changé toogaay, mu ci liggéey liggéey bu am solo. Grand prix chef de l'État, ay waajuram bëggoon nañu ko, waaye ci moom la ko Yàlla dogal. Ah, tey jii nga dugg écurie Cuuc, Cheikh Diagne Niang mi nga xam ne mooy président CNG course hippique, ba muy créé écurie Cuuc booba xamul woon ni moom bés dina ñëw ba mu doon président. Waaye ci laabiritéem, ci générosité am, ci mbaaxam ak yaatal uuf ñëpp, yorul di ginnaaw xaaxam comme ni ma koy wax tout le temps ci course yi, yaatal ko ba doomam Papis Niang ñëw jël relève bi di ci liggéey liggéey bu am solo. Xam nga jënd fas 30 millions yombut, bu ko nit dee def kooku war nañ koo encouragé. Te ñooñu ñii ma la tuddal noonu la ñuy def. Mbay jën mbay mii écurie mi ngi ko tuddee écurie Demba Seck, Demba Seck maamam la ko duppee. Demba Seck mbay moo jur Madiama, Madiama jur Mbay jën mbay. Nga xam ne ñoom seen maam boo déggee Ablaye Naar Sam way wi mu leen way ni ko kor kooña xaw ngaa war te mënu laa dox. Seen askan ku ci juddu dañ lay yëkkati teg la ci kaw fas ngay liir bu tooy xepp nu wàccewaat la. Loolu moo tax ca way waa Ablaye Naar ni ko kor kooña xaw ngaa war te mënu laa dox. Mbay Moussa Yamar Fa Demba Mbay jën mooy relève boobu noonu. Jiili mbay mi nga xamante nii mooy borom Daaru Xuddoos, borom bel ak Sarimar, ah nga xam ne Assane Demba moo nekkoon léppam, lu mu mën ci fas ji gannaaw Yàlla Assane Demba la ko gërëme. Dékk nañ ko suñu micro ba tàyyi mu wax jëmale ci Assane Demba. Tey jii nii écurie tamit tubaarkàlla, ah Lamine Diop écurie Maxtoom, sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maxtoom la ko duppee, mu di taalibe, mu di sëriñam. Ah moom it li mu yor ci ay fas kenn xamul nu mu toll. Ah nga dem écurie Sala Maysa bu naa ma jóoba nga fa, muy liggéey liggéey bu am solo ci wàllu course. Ah bala maa génn sax ci Lamine Diop, Sidi Ndaw dañ koy nuyu de passage, ndax moom it transitaire la boo xamante ni bi mu ñëwee ci course dafa yokk waaye wàññiwu ci dara. Ndaw saa nee na aram fa xam ci ndukumaan bu naa ma Jóob it ak Bàcc Jóob, ah ñoo bokk menn maam. Ba pare bu naa ma di ndijaayu Bàcc Jóob, waaye ñoom nag njaw ma ko di seen baay. Njaw ma ko moomu Ibra Déggan Tanoor la baayam tudd, ndax Ibra Déggan Tanoor ak Awa Sayir Déggan Tanoor bokk ndey ak baay. Kii moo meññ ñii, kii moo meññ ñii. Waaw, nga ñëw tey ji boo demee Louga, ñoom Cheikh Lay nga fa, ñoom Jili Deer nga fa, Jili Deer ak Yabal Deer ak As Deer ak Mor Deer sama waa ji, ñoo bokk ndey ak baay, ñu bokk benn écurie. Jël fas traîné ko ba mu mën a daw nga jël ko joxe la ñu def muy Faama Deer ak Ndey Faama ak Ndey Anta, nga xam ne benn fas yu la jël tuddee ko Jawara ma Deer. Ñu jël fas yu jox professeur Saxi Thiam, ñoom Cheikh Lay nga fa, ah ñoom kii Thiama nga fa, sama xarit bi Mor Thiam.
Kon mu mel ni fas moom.
Non, société la. Dama ni fii may waxee ak yow nii, jamono ji may waxee ak yow nii, partout dans le monde foo dem yaa nga fa fekk écurie, fekk fa lu tolloog lu mu gàtt gàtt minimum 40 chevaux. Du ay caaxaan ci diggante Louga, Ndar, Daara Jolof, Kokki, yaa ngi dégg nu ñu koy waxeeti, Ngaay, Ndand, Kébémer, nga wàcc Tivaouane, ñëw Thiès, lu ñu koy waxee Tëngéej, ah Bambilor, Sangalkam, ñàgg, nga xam ne fa la fas yéene. Foo dugg ba ci Jurbel, Kaolack, ah fu ne la fas yéene. Ndimbalaan sama waa ji nga xamante ni barki Demba Ndiaye yàggul dara lu juddul doomu Soleil de Minuit, te Soleil de Minuit bokk na ci fi mu ne nii étalon, meilleur étalon du monde fii ci Sénégal. Nga xamante ni doom du ku amul doomam sax daanaka pratiquement sa élevage mën naa bañ a neex. Ndimbalaan am na doomam ca Kaolack.
D'accord, wax nga léegi ne fas bi dina dem ba retraité.
Waaw.
Ban âge lay retraité?
Waaw, bu dee fasu góor bu amee 12 ans dootul dawati.
Fas dootul dund ba 12 ans.
Waaye fas di dund, fas yu gën a gudd gudd fan ci àddina bi 68 ans la dund.
Fas kon day gudd fan de.
Waaw, 68 ans la dund. Fas 100 ans wu nit mooy 30 ans wu fas.
100 ans wu nit mooy 30 ans wu fas.
Boobu day comprendre.
Waaw, man nit koo dégg ñu naan ah kii de génn na àddina waaye yàquut ndax am na 100 ans. Boo ko déggee ci fas it loolu ngay wax.
Fas bu am 30 ans jàmbaar.
Day mel ni am na 100 ans.
D'accord.
Fas dina dund nag lu ko gën a bari. Fas dina dund lu ko gën a bari. Bu dee fas yuy compétir ci course, bu amee 12 ans dootul dawati. Bu dee bu jigéen la, bu amee 8 ans dootul dawati. Li tax loolu nag mooy dañu leen di dimbaliwaale. Parce que fas bu jigéen boo ko dawalee ba ay xëlam jeex nga teglu ko, day métti ca moom, day métti ca doom ja. Mais bu dee góor la, am na ci ñoo xamante ni fasu góor yoo xam doo soxla seen doom, parce que ci sang ba mooy tax doo soxla seen doom. Te léegi la race chevalière dafa amélioré wu. Ah, da ngay soxla pur sang boo booleeg fas bu jigéen, jument boo xamante dafay toll ci trois quarts wala sept huitième de sang pour nga mën a am 15 seizième mbaa nga mën a am lu ko plus.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Tey durée de vie bi dina dem ba 30 ans, mais pour que boo ko accouplé nga teglu par exemple femelle bi, bu jigéen bi, ñaata weer lay ëmb fas bi?
Fas dina ëmb, am na yoo xam dañuy dem ba un an.
Ëmb un an.
Waaw, mais am na ci yu bari nag yoo xamante ni 11 mois lay ëmb.
11 mois, kon ëmb day yàgg de.
Waaw, ëmb day yàgg. Te am na beneen kéemtaan sax bu ci Yàlla wane. Fas bu wasinee tey jii ci alxames ji, balaa alxames ji nga tegluwaat ko, moo gën, moo ko gënal moom.
Mu ëmbaat.
Bu ko weesoo. Bu weesoo 12 jours yi, pour mu ëmbaat mën naa yàgg.
Te bu dee nit moom faaw mu teg ay kii.
Faaw mu def 2 ans door a ëmbaat bu dee nit.
Xar lu si nekk.
Waaw. Fas wu ne benn yoon ngay wasin ci at mi. Bu dee xar trois fois, bu dee xaj quatre fois, bu dee muus mun naa ëmb ba sept fois.
Donc fas nekkul production bi gaawul de.
Tey ma waxati la beneen mbir sax ci fas. Mala yi, fas rek a ci am loo xamante ni moom nit ñoo ko bokkule.
Muy lan si?
Te sax damay bañ a xóotal ndax foo taggee waay xase nga fa waay.
Waaw, waaye waxal gars yi dinañ dégg.
Waaw, waaye fas du teglu yaayam.
Ah.
Waaw, maanaam fas du am rapport ak yaayam.
Boo leen boolee lu ñu yàgg yàgg lu ñu am rapport day bañ.
Day bañ. Fas day bañ.
D'accord.
Fas xamalu ko të. Wax dafa am ay kéemtaan yoo xam ne dafa am ci diggante nit, fas ak jinne. Jinne li passé nii dans 5 minutes loo ko ci laajaat fàtte na ko. Te li nekk ci kanamam fii ak 100 ans loo ko ci laaj mu wax la ko. Nit li ne ci kanamam mun la ci wax dara, waaye li passé ci 50 ans boo ko laajee mën na la ko rencontrer. Fas it du fàtte lu démb li, du fàtte lu ci kanamam.
Ñaar yëpp la boole.
Ñaar yëpp la boole. Beneen bi ci des mooy jinne du yëg plaisir.
Jinne.
Waaw, fas day yëg plaisir. Yàlla jëlaat loolu yëpp tegaat ko ci nit. Nit day yëg ba neex, day am plaisir. Jinne xelam waaye du am plaisir. Fas day am xel. Fas amul xel di yëg plaisir. Am na ci ñu wax ni fas sax dafa am xel, parce que fas wu ndaw nga yor ci sa kër di ko tàggat ni nga bëgg mu mel ko, mu mel ko. Ngeen di communiquer yéen ñaar. Man amoon naa fas woo xam ne ca Tivaouane bale bu ma ko mosaan a bu ma taxawee ni ko nuyu ma, day yëkkati tànkam.
Di dégg.
Wallahi lazim, day yëkkati tànkam nuyu ma.
Comme fas mën na ko dressé comme ni gars yi def.
Mais fas moo gën a neex a dressé sax yeneen mala yi.
Ah.
Fas a gën a neex a dressé yeneen mala yi. Waaw, man je me rappelle très bien Khalifa Thiaw, maa ngi koy nuyu de passage, mi ngi écurie Lamba Fall. Daan na taxaw nii di waxtaan ak Thomas, di wax ak moom, Thomas di yëngal bopp bi.
Thomas xaj la.
Thomas fas la, waaw. Daan na ko wax: "Thomas, tey bu ñu demee course ba da ngay raw." Fas yëngal bopp bi nii.
Waaw, Thomas du jinne nag.
Waaw, léeg-léeg bu ñëwee ni ko: "Thomas, tey boo demee course ba da ngay raw." Fas du def benn geste. Te et pourtant bu ñu demee, bu deful benn geste, bu ñu demee dañ koy raw.
Ah.
Waaw, sama papa gént na di ñëw ci maam Lamine Seydina di ko wax ni ko: "Dama gént de grand prix bi pour ñu raw ko faaw ñu war a génne sarax benn xaru melo." Mu ñëw ci maam Lamine ni di ko wax, maam Lamine ni ko: "Waaw, loolu koy yomb na, nañ dem ci curi bi." Curi bi mooy fi fas yu ne. Mais fi mu dendal fa la sama papa defoon ay xar. Te xar yi lañ fay bari bari, benn xar rek moo fa nekk xaru benn melo. Sama papa ni léegi kon nañ génne xar boobu noonu, rey ko, saam ko, saraxe ko. Bi ñu duggee di xool xar bi, fekk nañ fas yu rey ko ba wiccax deret bi yépp ci yaram bi. Fas wu weex la taal waaye dafa mel ni fasu xonq.
Ndax deret ji la jël wiccax ko ci bopp yaram bi ba mu daj.
Moom fas yi war a daw.
Moom fas yi war a daw. Maam Lamine def daa génn ni sama papa noppil de, bul wax dara de, moom génneel na boppam saraxam.
Est-ce que
Sama papa daan mais xaaral ma xool ban xar la ko def. Ñu xool muy xar boobu bi nga xam benn melo ba rek la. Te biñ demee Grand Prix boobu fas wee ko raw.
Mais kon jàpp fas di toroxal wóorul de.
Mais dama ne ku ko ci def yaa ngi ci danger. Ku ci jàpp fas di ko toroxal yaa ngi ci danger, yaa ngi def loo xamut.
Man xam naa ñaari nit ñoo xamante ni kenn ki maa ngi koy nuyu, mi ngi Italie. Fii la nekkoon di dawal fas, di dawal fas, ci la amee billet, ci la tabax kër, ci la tabax kër am ci billet door a tukki. Ba tey fas ba ma ngi ci kër ga mu yeew.
Waaye yow du loolu, kooku xam naa yow da ngaa xam.
Anecdote.
Dama ne yow kooku da nga koo xam rek.
Waaw.
Waaye man yére bu ma sol fas la.
Macha Allah.
Oto bu ma dawal fas la. Weer yi sax bu ma ko takkee dem fasa. Benn waay laa dajal ci farouz bi. Mun ma sa waay xàmmee naa la ci télé bi de, Cheikh Ndiaye. Ma ne ko waaw, na nga def? Waaye sa waay waroon naa yor lu ëpp ay weer, waaye man ay weer rek laay jaay. Daal di yëkkati weer yi jox ma.
Kooku passionné fas la moom itam.
Eh, lu ma am ci àddina fas la. Waaw, samay mbokk it xam nañ ko ci man, xam na ni fi mu ma fas toll. Waaw, ne nii man fas, sama papa am na fas woo xamante ni ci doomu Soleil de Minuit yi. Sama baay bokk na ci ñi ko ci njëkkaam. Du ma ni moo ko fi njëkkaam, waaye bokk na ci ñi ko njëkkaam gannaaw xaan ak sibiki. Li ma la wax, je pose bien mes mots, gannaaw xaan ak sibiki. Sama papa am na ci doom, waaye koroog bi fas wi bi ñu jógee course Tëngéej, ñu ñëw ca kër ga lañ ko fekk moom doom dimanche, altine, talaata, fas wi daanu. Waaye koroog bi ñu koy suul, yaay ji da dafa meloon ni nit. Wallahi lazim, lànk ni kenn du ko dugal ci kàmb gi. Man koroog ba ma yeeyu di jooy booba tayituma ko, parce que damaa xam li muy yëg. Damaa xam booba li muy yëg. Booba fas wi nag di daw di nu wër, di wër kàmb gi. Waaw, mujj gi muy wéq di ngexal ca kaw. Waaye ñu suul ko suul goo xamante ni suul gu metti, moom doom jooju. Te sama papa sama yaay la ko dippee waatoon, moom bale. Waaw.
Muy lu daw yaram.
Muy loo xamante ni ca période boobu noonu nga xam ni sama papa sax boo ko xoolee keroog amoon na jafe, amoon na jiixi jaaxaay xol. Waaye comme dafa feebaroon, dafa feebaroon feebar bu metti. Waaw, waaye bi fas yu demee daf ni alhamdulilah rabbil alamin, bàyyi leen jooy, daal di ma seex bàyyil jooy, fas yu bu demuloon man mi may dem. Ndax daanu fas dafay remplacer bu nit, maanaam dee. Xam nga fas daanu la ñuy wax, bu deewee daanu la ñuy wax, kenn wax fas yu daa dee.
Ndax wormaal ko.
Ndax warmal ko. Waaye daanu fas dafay remplacer bu nit. Moo tax bu naa ma Jóob maa ngi koy mastaw bu baax ci dammel teeñ bii nga xamante ni moom la amoon, mu bokk ci vainqueur yi naaru góor yi, mu génn àddina. Man xam naa li ko fas yu fanqal, xam naa li ko fas yu fanqal, waxtaan nañ ci man ak moom. Waaw.
Kon daal fas.
Génne na sax sarax moom bu naa ma xëy na togg juróom-ñaari ndabi laax génne ko sarax. Waaw, tëdd feebar nag moom bu naa ma mu tëdd feebar lool. Waaw, ñu xëy ci suba gi fas yu daanu, mu mel ni dara mosu koo jot moom, mu wér ci saasi. Dafa metti, waaye ak cant Yàlla lay doon. Te loolu dal bu naa ma dal na daanaka propriétaire yëpp. Maître Souleymane Diagne, avocat à la cour, benn saison daanu na ci lu tolloo xanaa presque neuf chevaux. Dafa metti, dafa metti. Samba Diagne sama waa ji bi fasami di daanu, Mujahid bokkoon na ci 3 ans yi nga xam ne dañ leen a boole ci coow li. Omar Bao Junior mi Kutunu raw Grand Prix chef de l'État, ñu war a ñëw ñu naan da koy répété waat wala du ko répété waat ci jiixi jaaxa googu noonu, fas yu daanu. Général Baara moom doon rawanteel, ñoom ñaar defen semaine lañu rawantee. Dafa metti, dafa metti, waaye nag lépp da nga koy jël delloowaat ko ci sant gi sunu borom. Waaw, ndax Papis Niang tamit bi ko loolu dalee ci général Baara dafa dëgër, ndax général Baara mënoon naa daanoo ca fa mu nekkoon. Mamadou Diané Diop moo ko moomoon.
Mu ñëw ba ca moom.
Mu ñëw ba ca moom. Mais sant Yàlla rek. Tey ñii dama laa limal ñii rek, waaye am na ci ñeneen ñoo xam ne tey jii bu ma fi nekkoon di du fi jóg. Mbay jeen mbay mi rek dal na ko ci fas woo xam ne da koo bëgg ba tuddee ko yaay booy, yaay booy, xaw ma maam booy sax. Waaye fas yi dafa génn àddina, dafa daanu.
Cheikh, langage fas Ñun des fois dañuy gis mu ngexal, des fois mu gis mu mel ne ku burusu langage fas. Loolu est-ce que lu am la?
Am lu am la. Fas nit day dem ba day communiquer ak moom. Boo ko waxee mu def, boo ko teree mu bàyyi. Fas da ngay dem ba tolloog moom foo xam ne boo nee ko bàyyi mu bàyyi, boo nee ko defal mu def.
Man gis naa fas bu ñu naan ko arrière rek muy arrière ah.
Waaye dama ni looloo gën a ndaw ci li ñuy def loo fas. Looloo gën a ndaw ci li ñuy def loo fas. Maa ngi nettali barki Demba Ndiaye rek, suñu bàyyi njaw ma ko du Jóob dafa amoon fas tudd Étoile Filante. Nga xam ne fas wi moo raw Grand Prix chef de l'État 1978. Waaye lu jiitu loolu, fas wi dafa mës a xëy rek génn kër ga. Te fas bu musaan a génn kër ga rëcc, bàyyi njaw ma ko day woo doom yi ni leen dem leen ngeen seeti fas yi, dem leen ngeen wëri ko. Mais bi fas woowu noonu rëccee génn dem, mais ku ñëw danaa la bu ko seeti bàyyi ko. Ñu laaj ko lu tax, mu ni leen ndax kii maa ko juddulu ci kër gi, mu def fi plus de 15 ans, ngor rek laa ko ji. Maa ko juddulu ci kër gi te ngor rek laa ko ji. Musuma koo def dara lu ko naqari, musuma koo wax. Te xam naa ne li muy doon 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 mala du nangu ma gën koo gore. Bu ko kenn wër. Fas yu dem na ba timis ñëwut, waaye moom it añut, lekkut, naanut, defut dara. Pilaanam boobu mu tëdd daal, bu fa jógee daa julli waxtu yi, ñëw tëddaat toog di xaar fas yi. Bi ñu julli timis la fas yi di dugg si, mais fas yi bi muy dugg si dafa sax sa ngéem di yor rus. Nga xool bëtam bi rango ñi di wadd moom fas wi. Mais dafa ñëw ba fi bàyyi njaw ma Koddu toog, mu jël loosam bi moom fas, mu jël gémmiñu fas yi, fas yi jël gémmiñam moom, jël loos yi teg ko ci loosu Baye Njaw ma Koddu. Baye Njaw ni ko maa waxoon bu la kenn wëri de, ndax xam naa ne doon nangu mukk ma gën laa gore. Foo ne le tax lekkuma naanu ma mooy damaa xamut naka nga nekk ci biti, ndax heure lekk jot na te lekkoo, heure naan jot na te naanoo, loolu rek de moo taxoon ma sa ngéem. Waaye ñibbisi moom xamoon naan di nga ko def. Communication la. Waa tax fas pour nga bëgg ko sax, man damaa jàpp ni faaw yonent bi nekk ci sa xol. Waaw, bu yonent bi nekkul ci sa xol, parce que mais yonent bi mooy yërmande, wa rahmatullahi kullal xalqi xat wasihat. Yërmande kay ci yonent bi la fekk baax. Koo xamante ni Yàlla bind yëpp yow yaa tax. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, loolu la ko Yàlla wax. Bu yonent bi nekkee ci sa xol mënoo bañ fas. Am na ci ñoo xam ne dañ naan la man kat mosuma seetaan course, daaw rek laa ko seetaan. Ñi naan la man kat mosuma seetaan course, démb rek laa ko seetaan dimanche, waaye kii moom dama ciy dugg. Lii problème bi kay mooy nga bañ koo xam, mais boo ci xasee ba dugg moom dootoo ko bàyyi.
Boo yëree dugg.
Boo yër di dugg, parce que jeu bi moo noble. Da ngay yor sa fas, sañ sa ba rafet, xeeñ sa parfum, ànd ak say jongama, toog ci kaw tribune bi, groupe mbaboor di la way, géwél di la bàq, di la wax lu baax. Sa fas daw raw. Yow ñi nga raw ñoo ñooy ñëw yeef ci kaw tribune bi, fekk la fa, accolade la, ni la félicitation. Boobu jeu, benn jeu gënu koo noble. Te bu beneen sport boo fi gis, ña ngay sànnante xeer, ña ngay sànnante ay mbuusi ndox, ña ngay tamante dëm, mais loolu amul ci sport.
Mystique gi moom amu ci.
Mystique nag am na ci, waaye bariwu ci, parce que fas cat rek moo ko mën a sonal. Bu dee feebar, biir bi métti rek moo ko mën a sonal. Bu weesoo ñaari dara mënalu ko dara. Mystique bi nag mën nga koo def, yaakaar ko, waaye à 100 % am fas wu mën a daw bu am état moo gën a wóor. Fas moom état rek, fas moom na ne ci état bu baax, bu ñëwee jogante ak ay moromam mën leen raw. Mystique nag mën na ca am, waaye bariwu ca, amu ca doole.
Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi lay béggee bu baax Babacar, di nuyu Mame Diarra, di kontaan bu baax ci Dakar Animaux. Bég naa, sama xol sedd na.
Joxewaat na sa numéro rek. Xam naa tey moom gars yi moom fi mu nekk nii, gars yi doon yar ay xar ak ay laadum ak yooyu, yaakaar naa dina si am genn wàll goo xam ne moom dañ leen dévier ñu ñëw ci course hippique. Joxewaat na sa numéro Cheikh ngir mën ko jàppale gars yi.
77 768 18 13. Waaw, li may tàggatoo ak ñoom daal mooy di leen sant, di leen gërëm, su waa site bi ak it ñi nga xam dañuy suivre sa émission partout dans le monde, di leen wax ni rek du fas yëpp la ñu war a dugg. Waaw, loolu daal laay tëjee ak ñoom. Bu ma sañoon nag ñëpp dugg ci course, ñëpp ne ci fas, ah, waaye looy dugg lu ne daal da nga koy càmbar, ndax kër moom boo cay dugg da nga jaar ci buntu ba. Waaw, moo taxoon waxkatu arab ba ni waxatul buyuta min abwaabiha.
Lu leen nga wax.
Jërë ngeen jëf.
Gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Dakar Animaux la woon ak Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye nag, comme je vous l'ai dit tout à l'heure.
Ki ma doon gërëm sànq ja, bismillah.
Waaw, moom xam ngeen ko bu baax a baax a baax a baax, comprendre ngeen. Xam naa prochainement dañ ñëw ak yéen si benn émission. Dem nañ fi Ziguinchor ba ñëw, am na ñëw ak yéen Ci Autriche yi def nañu waxtaan bu am solo ci Autriche yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ko doon laaj. Incha Allah rabbi, d'ici la semaine prochaine ñi proposé leen ko, jéem a jàll ci yeneen ak yeneen animaux ak yeneen i nit ñoo xam ne ñu ngi yëngu ci wàllum bàyyi ma. Jaa ngeen jëf.